Ñu dem ci journal Tribune yéen kaay. Assane, Tribune nag yéen limal nañu yu baree bari. Ñëw na ci taximaan ak seen i jafe-jafe, transporteur yi seen i jafe-jafe. Moo doon noonu, merci beaucoup Modou. Ñëw na ci cag-cag yi ak seen i jafe-jafe, BTP ak seen i jafe-jafe, ambulant yi ak seen i jafe-jafe, église bi ak seen jafe-jafe yi ñu am. Te nee na yépp ñu ngi ko am ak état bii nga xam ne moo fi nekk. Mu doolu ci nii, nee na Jomaay daal yàq na réew mi yépp, yàq na liggéey yi, yàq na li nit ñi doon ngar-ngare ba am ca tuut. Maanaam daal soo bëggee dégg dëgg daal, Tribune daal nee na ci 100 jours am yi ak lëf yi mu fi def daal, ah, dafa yàq lépp li na ci réew mi ak liggéey, waaw.
Waaw, am na solo. Ay journalistes yi moom dañuy dem gëstu yi ñëw gis li ñu gis ñu bind ko. Kon ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mais daal li mu wax ñaar rek laa ci àndut, mais li ci des ànd naa ci ndax gis naa ko. Mooy Jomaay yàq na maanaam exemple dëkk bi ak it église bi, am naa problème gouvernement bi.
Ah, Jomaay yàq na réew mi, ànd nga ceeg moom?
Ne dama ne loolu
Àndut, dana ñaar.
Àndoo ceeg moom?
Waaw.
Ak église bi.
Ak église bi.
Léegi ñëwal ma ci réew, ñëwal ma ci réew mi.
Mais bu dee problème mu Jakarta yi moom am nañ problème.
Non, ñëwal ma ci réew mi ni ko yàq nga ne ànd.
Amut laa wax, yàqu.
Amut.
Waaw.
Église bi di yàq, amuñu problème.
Waaw, amuñu problème ak gouvernement bi.
A ci ñëwal ci nii ci des.
Man yi ci des nag moom am na.
Waaw, da nga koy détaillé. Man kay Non, Assane, boo nee ma am na, da nga koy détaillé.
Ni ma ci détaillé.
Du ma ñëw rek jox la ko ngeen ma am na problème rek sànni ma ko.
Jakarta yi am naa la ab vidéo, woo nañ leen ñoom ñi jiite arrêt yi.
Waaw.
Toog waxtaan ak ñoom ndax seeni jafe-jafe.
Waaw.
Am na préfet wala gouverneur wala ku leen dajale.
Waaw.
Ni leen il faut que ñu tënku ci yii. Permis mënut a ñàkk, assurance mënut a ñàkk, kii mënut a ñàkk, li ngay sol.
Casque.
Casque mënut a ñàkk. Bu ko defee yéen seen biir it ku bokk seen arrêt ngeen xool ba xam mën naa dawal wala mënut a dawal. Su ma nee dawal ngeen intégré ko ci arrêt bi tey waxtaan ak moom, su mënut a dawal ngeen jëlee ko ci arrêt bi dina expliquer di waxtaan ak moom.
Loolu la préfet wax.
Waaw, pour bëgg seen i jafe-jafe dañ mi ngi waxtaan ak ñoom. Vidéo bi am waaye naa la ko. Bu dee côté boobu loolu ñu si wax dëgg la, am na jafe-jafe, mais ña ngi say wut solution.
Ah, solution bi la fàttee bind.
Non, ña ngi say wut solution, xam ne da koo gisagut.
Ah, yow yaa ndi koo gëstu.
Dama ne ñoom lim gis la wax.
Ok.
Waaw.
Ñëw ci transport bi.
Transport bi gis nga ko.
Am na ñoo jafe-jafe réew mi.
Am nañ jafe-jafe ak transport bi. El Malick, gis nga transporteurs yi ñi ngi génn di wax seeni jafe-jafe ndax gaa yaa ngi nii tàmbalee génn si màggalu Tuubaa gi sax di wax paas bi ñaata la. Ah, di wax ni comme ça bu fekkee ni exemple paas Touba 2500 la.
Waaw.
Retour bi 2500, kon 1000 paas Touba màggal gi 1000 la, du ko weesu. Te gaa yi daanañ si am ay xéewal, daanañ dem ba ay 15 000 nangam wala dem ba ay 20 000. Kooku nag boo ñëwee ngeen leen kat bu fekkee ni 2500 ngeen daan fayeeku di dem Touba, ngeen ni retour bi lu ngeen am kon 2500 mooy 5000 mu bu leen ko weesu.
Waaye Assane, retour bi chaque jour bi ngay dëkkat ci bopp ne retour bi kan moo wax ne la yow retour bi yaa ko war a fay?
Waxuma la, El Malick ko wax.
Moo ne moo wax léegi.
Waaw.
Nee na retour bi.
El Malick discours am bu mu mas a def, dañu di ngeen di laytoo ne bu ngeen demee bu ngeen dee ñëw du ngeen am ay client. Kon ngeen bañ ko def en 100% pour yokk bi ngeen yokk.
Waaw, kon kay 3000 baax na.
Non, baaxut. Xam nga dañ la boo dee yeb exemple boo yebee 2500 dem Touba, boo ñëw yeb 2500 ñëw, kon nga def ko paas bi 5000. Loolu Sénégal gépp dañ koy nangu, loolu koo ko wax da koy nangu, amul kenn ku ko mën a bañ.
Maanaam daal bi ñu seen xoot oto bi ñu delloo si daal ñoo koy fayaale.
Waaw, loolu moom amul koo koy wax muy bañ. Mais liñ dul mën a nangu ñoom Sénégalais yi mooy boo fayee 2500 dem Touba, léegi nag booy ñëw nga fay ay 30 000 wala nga fay ay 20 000, dañuy bëgg place bi. Bu fekkee ni ñoom dañuy laytoon duñu am client, ñu def retour bi ñu def si yokk si loolu te bañ ko yokk en 100% day ëpp.
Léegi foofu dañ fi am jafe-jafe.
Léegi ñoom dañoo am ay jafe-jafe ñoom transporteurs yi, moo tax ñu génn ak oto yu màggat yi ñu ne dañ ko fiy jëlee ak yeneen ak yeneen ñu ne dañ ko fiy jëlee. Loolu naqar ne ñu am ay jafe-jafe.
Waaw, nee na dañu am na problème ak waa BT, maanaam ñi yëngu ci wàllum tabax.
Wàllum tabax.
Waaw.
Ah, loolu moom xam ma si lu bari moom.
Chantier yi ñuy arrêté ci corniche yi.
Ah, loolu kay du wàllum tabax, loolu kay ñiñ fa tabax te luñ def.
Ah, loolu du tabax.
Non.
Lan la kon?
Non, entrepreneur, xam nga boo nee maçon yi amuñu problème maçon yi.
Mais BTP laa la wax, entreprise.
Maa xam li BTT.
Ah, d'accord.
Man BRT bi laa yaakaaroon nga ma wax sax.
Waaw, d'accord, ñëwal.
Waaw, dama ni loola léegi dañu fekkee dafa am ñoo xam ne dañuy tabax te fañ tabax jàpp nañ ne duñ seen moomeel. Ñu leen arrêté leen ñu lijjanti ko ba xam seen moomeel la wala du seen moomeel, loolu moom du jafe.
Léegi nag bi mu résumé affaire bi nee na nag maanaam Jomaay yàq na réew mi, yàq na liggéey réew yi, maanaam ñi làq yàq na liggéey yépp.
Waaw, foofu laa tàmbalee, ma ne ko Jomaay moom yàqul réew mi, Jomaay dafa defar réew mi.
Da ko defar.
Waaw, ku xam dëgg tey wax dëgg te Yàlla rek tax. Xam nga ni président Jomaay mi ngi defar réew mi, te lii bu continuer fii ak 5 ans nañ am Sénégal gu bees tàq buñ si jàppee ñun ñëpp. Waaw.
D'accord. Jaajëf Assane Mesere. Mbokk yi, jaa ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay suivre. Ci kanam tuuti incha Allah dinaa ñëw lire leen yéen a ngi ci commentaire yi ak seen ay contribution. Alaaji, Lii ma la fi limal daal te Modou officiel la ko, moom la journal Tribune yéen a kaay lim. Wax ko daal ñoo xam dañoo am ak jafe-jafe ak état bi fi nekk. Mu ni daal état bi yàq na liggéey yu baree bari, fexe na ba yu baree bari taxaw, maanaam daal nguur gi yàq na réew mi.
Waaw, tout d'abord ñu di leen kii di leen expliquer ne parce que ndeysaan xam nga léeg-léeg li kii waxoon ne ak kàddu mu ne wurus boo ko tegee ca géttug bëy ya, ñu maam Cheikh Ibrahima Fall nee na wurus boo ko tegee ca géttug bëy ya am kàdd lañ koy jaawaleel.
Waaw.
Mu ne waaye boo ko joxee tëgg bu ko xàmmee bu ca noppee rek ak saa yëkkoon.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga
Joxeel dara.
Waaw.
Xam nga donc lii ñoom ñu jël teg ko ci pénc bi, maanaam ni ma la misaalee sànq, maanaam wurus la wu ñu teg ca géttu bëy ya, ñoom ñu jàpp ni am kàdd la.
Dégg naa la.
Waaye boo ko joxee tëgg bu ko xàmmee, ba Assane waxee rek yëg nga ni maanaam li ñuy tuddee ñoom jafe-jafe du ay jafe-jafe, mais ay solution yu
Régler problème la, waaw.
Mais ñoom mënuñu koo gis. Déedéet, parce que xamuñu naka la ñuy lijjantee problème. Maanaam nit dafa, maanaam Jakarta lu ko indi, maanaam ay nit ñu am problème lañ di wut solution, créer lenn loo xamante ni bii dañoo tegaat yeneen nit ay problème. Ñoom gisuñu problème nit ñooñu ñu tegaat. Am ñeneen ñu leen rax ñoo xamante ni bi ña ngi cay def naka sudut noonu. Loolu di yeneen problème yoo xamante ni bii mi ngi nekk ci Jakarta. Du dëgg. Ñaata nit ngay dégg ñuy faatu ci ja dawal Jakarta yi? Assane lu mu la wax sànq ne la ñi ngi dem di waxtaan ak ñoom nuñ def bañ am permis, di takk casque, di def kii, di def la loolu ay Solution la yoo xamante ni bi pourtant bi ñuy bind, balaa ñuy bind mënoon nañu xool loolu.
si ñoom ñu génne.
Mais mënuñu ko gis. Ñoom li ñuy gis rek mooy jafe-jafe la ñu gis, maanaam lii nga xamante ni mooy jafe-jafe rek lañ ci gis, gisuñu solution yi nga xam ni mooy am. Ay nit di tabax ci zone yoo xam ne ay problème de femme, ñu ne leen taxaw leen.
Nga ni loolu problème la.
Problème a ngoog, lu tax ñuy taxaw. Kon journal bi ki ko moom bu ne mën naa jiite quartier.
Ab ministre, ab premier ministre taxaw daan damaa bëgg kii sol tubéy ak sipp di jàngi nekk à l'aise.
Waaw.
Ki bëgg a muuru damaa bëgg muy muuru di jàngi.
Waaw.
Nga ni loolu ba tey
wax loo xamante ni bii déet am déedéet, mi ngi mel ni rek tey benn imam jóg wax, nguur gi tontu daa de nguur gi wax dara, imam benn imam jóg tontu, nga ne diine l'islam am naak problème ak état bi.
Ak état bi, waaw, vraiment.
Parce que ab abbé, benn abbé bu jóg.
Te abbé bet Waxewul ci kàddu jàngu bi.
wax xalaatam. Waxut ci cadre jàngu bi nga ne.
Xalaatam la.
Jàngu bi am na problème.
Te benn
kon yow xàmmeewoo.
Te jaxasekat la.
Xàmmeewoo jànj ak joor.
Te jaxasekat la.
Comprendre nga.
Maanaam kii wax solul mbubbu diineem.
Waaw.
Daa wax en tant que citoyen.
Dafa wax kii bi muy wax waxut église bi. Yow léegi nga ne am nañ problème. Donc yow xàmmewoo yëfi, moo tax ma lay delloo ci li maam Cheikh Ibrahima Fall wax ni wurus boo ko tegee ci géttug bëy ya, am kàdd lañ koy jaawaleel.
Alhamdulilah.
Waaye boo ko joxee tëgg bu ko xàmmee, bu ca noppee ak saay kon. Kon foofu la yëf yi di dellu. Kon ñoom Dañoo xamut ah.
Dégg nga li ko tëjee? Jomaay yàq na liggéeyu nit ñëpp.
Waaw, xam nga ñoom li ñuy tuddee yàq mooy ak defar. Ku xàmmewut, ràññeewut defar ak yàq, kooku bu nee la yàq na, yëgal ni kon Jomaay ngi defar.
Waaw, Alaaji, yaa ngi bëgg a taalif nag loo bokk ak bébé Saloum. Saa yi sët sëñ Moussa Ka la xalaat. Alaaji, da ngay taalif léegi.
Ah déet, dama xam ni koo xamante ni dama laa wax ne la koo xam ni xàmmewut jànj ak joor.
Waaw.
Bu nee la lii ak yàq la, booy boo nga yëg ci defar.
Ñun xam nañ ni ak defar la dugg.
Koo xam ne xàmmewul janj ak joor.
Dañoo
Ba pare bëgg laa wax li nga yor.
Waaw, xamuñu, dañoo xamul rek.
Waaw, dëgg la de.
Nañ jéem a gën a góorgóorlu.
Léegi
Yàlla mën na leen a dimbali. Waaw, mën nañ góorgóorlu tey jéem a nafar rek.
Journal bu sérieux Journal bu sérieux dina waxee nii.
bàyyi xel Assane bu baax.
Journal bu sérieux.
Journal bu sérieux. Waaw, boo xam non, journal la boo xam ne non, dañoo xamul rek, dañoo mun, dañoo tële rek.
Dañoo tële. Ah, doo leen kii daal, da nga dañoo tële.
Tële moo tax am na benn waay buy wax naan xuloog sa patron rek beru baaxut. Xam naa Jóob doole dañoo xuloog seen professeur rek beru. Yaa jaan métier rek koy jàng ba mu bokk xuloog patron, bàyyi leen mer beru. Doo dégg audio boobu ci TikTok bi? Bàyyi leen mer beru, xuloog sa patron rek beru. Doo liggéey lu baax. Moo tax it xuloog sa prof rek daal di beru.
Te jàpp naa ne bu ñu amoon luñ bindit duñu résumé li passé.
Ah non. Non.
Dañuy bind lu bees.
Non, amuñu luñ bind.
Waaw, d'accord.
Yëguñu dara li xew ci réew mi. Waaw, donc.
Mi ngi noonu.
Masaw.